Dañ privé, dañ mel ne da ngeen ni nga xamante ni moo di Adji Sarr, yaayam dafa génn àdduna te gis na ni justice deful liggéeyam. Leen lan moo tax lan ngeen jug au fond de vous, lan ngeen bëgg?
Waaw, li ñu bëgg mooy boo fàttali ko temps yii passé, George Floyd bi mu génnee àdduna, góor ñëpp dañuy jóg profité ci. Donc Adji Sarr daf ñu ubbil bunt, mais ñun dañu am ay naqaru xol yu ñu yor, loolu la ñu ñëw tey pour expliquer.
Mais comment, nan ngeen ko bëgg xeexee?
Ni ñu ko bëgg a xeexee mooy ñi ñu ko war a wax ñu dégg message bi pour ñu def ñu appel, ñu xam yenn situation lañ mën a teg ci seen loi ak seen justice pour ñu mën a nekk ci jàmm.
Mais dama dégg ni Adji Sarr dafa retiré plainte, mais da ngeen bëggaat Adji Sarr ñëwaat defaat li nga xamante ni moo di plainte pour justice mën def liggéeyam.
Tey moom nekkuñ vraiment pour Adji Sarr, parce que au fond yow doo mën a xam looy wax ci problème Adji Sarr. Yow xamoo, mënoo xam loo si wax. Mais comme ñun jóg nañ, dañu bëgg a pour ñun ñu profité, ñun jigéen ñi, ñu waxaale suñu soxla, parce que tout le monde xam nañ dañuy souffrir. Tey jii hôpital yi da ngay dem ñu lakk sa tànk wala ñu faj la faj bu baaxul te du mujj fenn, du am suivi, du am dara. Kenn ki ma àndal te loolu moo ko dal, ay tësanam la ñu yëkkati, mais fan lay dem jooy? Cas yu mel noonu moo tax ñu jóg pour jéem profité ci affaire bi pour mun ko waxaale.
Mais yéen da ngeen tëj comme genre centre culturel wala da ngeen am fi nga xamante ni moom ngeen di accueillir femmes ñi nga xamante ne dañ am problème?
Non, kooku eggaguñ fa. Instant bi dañu joxe message di xaar réponse.
Lii da ngeen doogay commencé wala association bi yàgg na?
Waa, lii mu ngi yàgg na nag, yàgg na trop, parce que groupe bi boo xoolee ni mu tuddoon, mi ngi tuddoon groupe Support Sénégal. Pour di def ay association di dimbale nit ñi, dañuy dem ñun ci daara yi. Boo duggee ci internet da koy gis, dañuy dem ci daara yi. Ñun fu ne la ñuy dem di yóbbu ay ndimbal ak ci hôpital yi ak fu nekk, waaw.
Mais est-ce que gisante ngeen Adji Sarr moom it ma expliqué leen au fond réellement avant?
Yow da ngay bàyyi Adji Sarr, parce que man tey Aïda Patra, man sama bopp laay waxal.
Waaw, léegi yow laay waxal.
Dama bëgg mu leer si boppu àdduna bi yëpp, man sama bopp tey laay waxal. Yow question yi boo ci dugalee Adji Sarr da nga may perturber, parce que man xaw ma côté boobu lu fa xew, mais man xam naa.
Kon Aïda Patra, kon lan la jóg xeex loolu? Lan ngay xeex?
Li may xeex mooy yow mii di sama doom, benn góor bañ laa yeb, ñu jox la sa respect ak sa cër. Man loolu laa bëgg, ñu respecté la.
Waaw, jërëjëf. Gis ngeen maman Aïda Patra, defe naa ne message bi jàll na. Lan ngay dénk société bi?
Ah?
Lan ngay dénk société bi?
Waaw, li may dénk nit ñi mooy d'abord erreur du ñàkk, mais ku def erreur nga rectifié wu. Boo rectifié woo ba pare nga jéem a doxal. Commencé ko ci sama bopp, commencé ko ci sama bopp, ndax nit ku dul juum amul. Mais soo paree da ngay relevé waat, nga jóg, nga jéem a seet leneen loo xam ne moom moo lay gën a avancé ci kanam. Te ñu jéem a ñu ubbi xol yi rek. Waaw, bu ñu ubbee xol yi lu bari dina dem.
Merci beaucoup maman.
Merci ma chérie, merci.
Maaleykum salaam soxna si.
Ça va soxna si, noo tudd?
Fatou Diagne laa tudd.
Fatou Diagne, gis nañ leen tey ngeen ñëw fii nii, ñëw ne da ngeen di jàppale ki nga xamante nii moo di Adji Sarr, parce que da ngeen gis ne il faut ñu arrêter li nga xamante nii moo di violence faite aux femmes, mais aussi violence sexuelle. Yéen lan moo waral seen jóg? Lan moo la exactement objectif bi lan la?
Waaw, objectif bi mooy li nga xam ne moo ko waral mooy pour rek Adji Sarr, macha Allah, comme jigéen la, comme ñëpp, comme jigéen ñëpp la, te it war na génnaat doxiwaat ay soxlaam, waane it war na génnaat uti lu mu def. Te it lii nii nekk na loo xamante ni daf ko tëj, maanaam parce que comme buñ ko dégloo, comme ni mu waxee, mu ngi jot ay menaces, mu ngi jot lu nekk. Tamit citoyen la comme ñëpp, kon war na nekk ci liberté am. Kon na dañoo bëgg rek justice mu def liggéeyam. Kenn xamul lan la, mais na def liggéeyam. Justice kese def ci li mu ci war a def, comme ça Adji Sarr mën a dellu ci ay activité am.
Mais seen association bi dafa mel ni politique la, parce que gis nañ aussi ngeen siy tudd turu Macky Sall. Ñu gën a laajte, ñu ni aussi association bi turu Macky Sall, mais dañ ko changé léegi pour xeex li nga xamante ni moo di violence faite aux femmes. Mais politique la, xaalis moo leen si dugal wala?
Non, ñun ba ñuy liggéeyal Macky Sall boobu gisuñu xaalis, dégguñu xaalis, mais dañoo gis ko ni mu mel, mu nekk nit koo xam ne ku mën a yor réew mi la. Ndax nee naa leen ñun suñu neexee ñu ne ñi fal Macky Sall ñun des ñu ginnaaw benn yoon, parce que dañu ànd ak Koura Macky borom GSM, macha Allah, muy def liggéey bu rafet ci Macky Sall, di dem ci dëkk bu nekk, di dem ci daara ju nekk, di dimbali nit ñi te xaarul Macky Sall. Waane ñu ànd ak sunu maman Alimatu Diawara borom bëgg sa réew, mu nekk ba Atlanta, waane jël xaalisam di ko def ci réew mi, waane pour réew mi am jàmm, waane tamit mu liggéeyal Macky Sall liggéey bu mucc ayib. Maanaam bu ñu def seetloo ci élection présidentielle, mu def parrainage bu mucc ayib, parrainage bu toll ci 8350 parrainage, Alimatu Diawara def ko te gisul Macky Sall. Maanaam kon kooku defu ko ngir xaalis, mais da koo def ngir maanaam bëgg réewam, parce que ñun bëgg réew, dañoo bëgg suñu réew, moo tax suñu association Bëgg sa réew la tudd. Ñu ànd ceeg GFM muy Koura Macky, du dem bàyyi ñu, waane ñun duñu dem bàyyi ko. Ñuy ànd ànd bu rafet, mais ànd bi ñuy ànd yëpp dañuy ànd pour xeexal Sénégal, waane pour xeexal jigéen ñëpp nag, parce que jigéen dafa war a nekk ci jàmm, parce que jigéen mooy yaay, jigéen mooy mag, jigéen mooy rakk, te jigéen mooy nekk li nga xam ne Yàlla da koo fonk, muy magasin bi nga xam ne Yàlla dénk na ko lu baree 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 bari. Moo tax suñu gisee jigéen bu nekk ci ay difficulté war nañoo xeex en tant que femme.
Mais la moo tax tamit ba heure xeex jotee jugoo leen, ngeen bàyyi ba histoire bi lépp fay ngeen jugaat aussi, ba da ngeen bëgg relever histoire, parce que ñi gars yi tamit am na luy wax lool.
Non, parce que Xam nga ñun jàpp nañu histoire bi jeex na, parce que yow su ma xëyee dinaa uti lu ma am, yow di nga uti loo am. Mais Adji Sarr fi mu toll nii dafay xëy toog ci benn coin parce que dafa ragal, parce que mu ngi naan bu génnee ñu def ko leneen, parce que neen day jot ay menaces ci fu mu toll. Moo tax nag ñun dañuy ñaan, macha Allah, justice mu def liggéeyam.
Mais moom laa wax ma ne est-ce que c'est pas trop tard bi ngeen jugee, parce que.
Non, non, rien n'est trop tard, parce que nee naa la trop tardul, trop tard na ci yow, mais déedéet, parce que ñun ñu ngi xëy dox suñu activité. Pourquoi Adji Sarr mënul moom it xëy dem uti lu mu am? Dafa am famille, war na am lu ko war, war na xëy dem uti lu mu am. Mais mu toog nii, toogaayam bi ba kañ la? Toogaayam bi mënul continuer, parce que nit ku nekk da nga war a génn nekk ci ay activité, am looy yëngu, am looy def. Moo tax nag ñu war ko mën a jàppale, ànd ak sunu maman Alimatu Diarra waane maman Koura ak sunu tata Aïda Patra, nga xam ne macha Allah fu ñu ne rek mu ne fa.
Donc seen association bi léegi tur bi lu mu tudd?
Bëgg sa réew la ñu tudd, Bëgg sa réew, ànd ak président Macky ba 2024, macha Allah. Ndax noonu la ñu tuddee parce que dañoo gis président Macky nekk ku mën a yor réew mi, waane comme ni ma koy waxee rek, borom modernisation ak avancement ak compétence.
Mais on peut dire aussi que c'est du politique, parce que boo ba ngay insinuer Macky Sall, parce que le président Macky Sall aussi.
Non, non, bul wax politique, parce que tey nee naa leen bu mu politique dañ koy simmi teg ko fële. Loolu indiwuñu fi. Xam nga tey lan moo ñu fi indi? En tant que femme, suñu moroomu jigéen nekk ci ay difficulté, ñu war koo mën a jàppale, taxawu ko comme ci ni ñu nekkee ay jigéen. Loolu moo ñu indi tey. Mais président Macky yëkkatiwuñu, Sonko yëkkatiwuñu, mais Adji Sarr moo ñu intéressé, moom la ñu bëgg mu nekk ci jàmmam, mais mu dem uti leneen lu mu am, maanaam mu dund dund comme nit kuy dund.
Ok, merci beaucoup.
Asalaamaaleykum mbokk sénégalais yëpp, maa ngi leen di nuyu, di nuyu presse bi fi teew yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaan ci réew mi. Di ñëw rek di leen wax lan moo tax tey jii ñun ñu daje fii nii. Ah, defe naa ni kenn ku ci nekk ñi fi teew nii xam na lu tax ñu daje fi. Mooy tey jii jigéen dafa néew doole fépp ci Afrique, rawatina ak Sénégal. Ma créé lii tey jii nag pour ñu am justice jigéenu Afrique. Dama ni Adji Sarr daf nu yëngal, mais dafa fekk boobu nu mer, dafa fekk boobu ñu ñuy torturer, dafa fekk boobu ñu ñuy rey, dafa fekk boobu ñuy violer suñuy doom, dafa fekk boobu ñu ñuy takk di ñu toroxal, te ñëpp xam ko ci àddina war képp képp Afrique. Dafa doy, dañu bëgg justice pour suñu bopp. Dañu sonn ci ñu ñuy use, dañu sonn ci ñun jigéenu Afrique bu ñu soxlaa di ñu utiliser. Dañu bëgg ñu jox ñu sunu àq ak sunu yelleef, ba bu ñu amee lu ñu naqari justice taxaw ci. Loolu moo waral sunu teewaayu tey fii, te di ko ñaan ci Afrique gépp, ndax fépp la jigéen bu ñuul sonnee amuñu baat. Ñu bëgg nag di ko wax bépp koo xamante ne ni yaa ngi nekk ci boppu réew ci Afrique, foo mën a doon, ñi ngi lay ñaan bu ñu amee lu ñu naqari ñu taxawal ñu ci. Ñun ñooy yaay yi, ñun ñooy maam yi, ñun ñooy tante yi, ñun ñooy bàjjen yi, te amuñu cër. Bu ñu amee lu ñu naqari dañuy dem sëngeem jooy ba suñu xol sedd. Tey mën naa sol nii ma solo toog, mais tey am na sama moromu jigéen bu sëngeem du jooy. Tey am na sama moromu jigéen bu yor bokk doomam taxaw di yalwaan. Tey am na sama moromu jigéen boo xam ne tey mi ngi ci kaso bi tëdd, amul baat, kenn xeexalu ko.
Tàccu leen loolu, tàccu leen loolu.
Tey jii nii Adji Sarr dafa nekk sunu doom, yaayam dee, ñun ñii yaay ñu am doom yu maaseeg moom. Tey bu ñu dee woon lii mooy am ci sunuy doom ñun. Kon réew mi dañ ñu war a jox gëdd, dañ ñu war a jox sunu cër, dañ ñu war a jàppale. Jigéen bu taxawee ni la danga ma def dara, yow ko góor ki, setalal sa bopp pour ñu jox ñu sunu cër. Sonn nañu, tàyyi nañu di ñaan. Lii xew barki démb fii, 14 doomu jigéen dee ci, ñi ci dee jigéen na leen jur. Tey ñi ngi fii di wax, mais seen yaay yi seen xol yaa ngi metti, bu ñuy lekk di xalaat seeni doom, bu ñuy tëdd di xalaat seeni doom. Te yooyu yëpp war na am justice. Ñooñu dee nañu, xamuñu lu xew. Sénégalais amul ku bëggut a xam li xew ci Adji Sarr. Ñëpp ñoo ko bëgg a xam pour ëllëg sunu doom yi di ñëw ñu mën a am paawa. Te jigéen bu amul paawa ci réew, réew moomu ci dëkk dëkki la ñuy dëkk. Dëkk naa Amérique 25 ans. Avant ma fay dëkk dama wër monde entier, xam ni réew di doxee. Sénégal ni ñuy def jigéen metti na ak Afrique. May ñaan nag lii li tax ñu woote ko, xam naa ni ñu bari dañu yéex a ñëw, mais xamoon naa bu ñu toogee ba mu yàgg heure beeg yooyu te bëgguñu fi guddee. Di wax ni justice rek moo ñu fi tax a taxaw pour bépp Jigéen, loolu rek lañ doon ñaan, moo tax ñi ñëpp ñëw fii. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di gërëm réew mi yëpp, di wax ni jàmm rek la ñu bëgg ci réew mi. Bu ñu sañoon réew mi day melo, ndax boo génnee ab fii nii Sénégal, réew moo taxaw ni Sénégal, ñu ne peaceful country. Loolu bëgguma kenn yàq ko. Ñun dañu yàgg ci àll bi, xëy na at yi bariwul, waaye ba ñuy génn fii ay tutànk la ñu woon. Boo nee Sénégal rek ñu ne peaceful country. Kon maa ngi ñaan peaceful boobu yàlla na ko ñëpp jëriñoo te ñu jox ñu sunu cër. Loolu rek moo taxoon ñu ñëw fii. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaam.
Merci.